وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen xamal ni tey ñoo ngi fii ci Daaru Jóob. Daaru Jóob nag, buñ ko waxee, mooy dëkku Sëriñ Muudu Jóob moom Sëriñ Masamba Jóob Samb. Daaru Jóob mi ngi nekk fii ci diggante Daarul Muxti ak Daarul Manaan bu Sëriñ Cheikh Awa Balla, feggoo ak Touré Fass, feggoo ak Fass Touré, tooloo ak Diiwaan Silla, daa di ngeganoo dëkk bu ñuy wax Daaru Njegéen, doon dëkk yoo xam si ni dëkk yu digg la ci réew mi. Daaru Jóob di xolub Sénégal, ndax fi ni séddale Sénégal, nga xam ni buñ ko doon séddale, kenn ku ci nekk day jël sa wàll, ñiy séddale Daaru Jóob ci la ñu bokk. Kon mooy digg réew mi, di digg Sénégal. Doonoon dëkk boo xam ni ki ko sancoon jàmbaari Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ñëpp xam ko. Tey nag ma ànd ak waa télévision bii nga xam ni moom la ñuy wax Géwël Noble TV, ñoom ñëpp bootu ci kër Serigne Massamba Diop Samb, di nuyu waa ëhlu bépp te di leen xamal ni dëkk bi nga xam ne fi la nekk, ni ma koy légaliser man di ko waxee ne mooy ñetti muudu yi rek la woon ca ñoo toj adduna bi. Mouhamad Rasulullah la njëkk a tabaxal jàkk ci Madinatu Munawwara. Keroog Ababacar, Amar, Ousmane, Aliou ñoo ko dara nekk ca liggéey ba. Waaye ka ci topp mooy Muudu Mbàkke, ca njëriñ lañ ko taxawale, jàmbaar ju baax ji nga xam ne moom meññ suñu waa ji nekkoon ci liggéey ba, muy Ahmadou Mbàkke. Nee naa la muudu mii nag tey moo aaye, muy Muudu Masamba Diop Samb. Loolu ku mu doyul dara dootu la doy. Kon ñi ngi ñaan képp koo xam teew na fi, Yàlla nga ci daje tawféex ak saxaadatu daara, barke Serigne Touba. Daa doon duppee lii rek nag ba ci kanamee la yëf yi. Géwal baax na, jërëjëf.
Ci alalam wala mbooloo daje, ku nekk génn man manam ñu defar ko, kenn ku nekk dañ ci am tuyaaba ju rëy rëy joo xam ne Yàlla moo xam ne mu toll. Tuyaaba jooju Yàlla nañ ko Yàlla jottali te ba ñu koo xeñ. Waaye tabax jàkk tamit, mbokk yi, ab sarax la buy daw, sarax la boo xam ne nit ki bu ci defee alalam mën naa génn àddina lu yàgg ñu doog ci bindal tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu xasee faat, jëfam yëpp day dagg ba mu des ñetti jëf. Bokk na ci yooya sarax buy daw, te loolu bokk na ci tabax jàkka, nit ñi dafa julli. Saa suñ fa jullee wala ku fa julli rek, Yàlla bindal la ci tuyaaba, donte fekk na yow sax nga génn àddina ba nekk ci biir suuf. Jàkka tamit mooy barab bi Yàlla gën a bëgg ci kaw suuf, ndax suñu borom kat maa wax ci Alquran wa anna al masajida lillah, nee na jàkka yi Yàllaa ko moom. Yàlla bu doon ñëw ci suuf, dañuy wax ne néeg bu ñuy dal ñu ko fay terale mooy jàkka yi. Kon jàkka lu am solo la, lu am wàccuwaay la. Waaye tamit jàkka tamit, képp kuy dox wuti ci jàkka ji, bu jóge këram wala mu jóge ci barabu liggéeykaayam wala mu jóge ci barab ba mu nekk wuti la jàkka ji, na xam ne jéego bu mu dox Yàlla bindal na ko ci tuyaaba, jéego bu mu dox Yàlla faral na ko ci ñaawteef bakkaar bu mu def, Yàlla tamit yëkkati na ci ay daraja. Kon loolu lu am solo la, te loolu ki ko def, ki tabax jàkka ji ak ki dox di wuti ci jàkka ja, tuyaaba jooju la fay fekk. Waaye tamit ñu xam ne dox jëm ci jàkka ji day nekk ak leer bu ëllëgee bu lay leeral yawmal qiyaam, rawatina koo xam ne sax day bàyyi ba mu lëndëm muy dox jëm ci jàkka ji, muy julli ci gee wala muy julli ci fajar mu lëndëm, mu xuus ci lëndëm bi dem ci jàkka ja. Loolu day nekk ak leer boo xam ne ni bu ëllëgee moo koy niital ca yawmal qiyaam, bis penc bi. Boo ko jullit nag, jàkka buñ ko waxee mooy barab bu ñu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gën la fa jiitu mooy julli, moo xam julli waxtu juróom la wala julli ajuma la wala julli kori ak tabaski. Julli ajuma nag, mbokk julli yi, dafa nekk lu rëy ci lislaam. Sunu borom da ko fonk, wax ne yéen ñi gëm Yàlla, saa bu ñu wootee ci julli bisu ajuma, Na ngeen bàyyi lépp lu ngeen doon def te ngeen wutali jàkka ji ngir julli. Iza nuudiya lis-salaati min yawmil jumuati fas'aw ila dhikrillahi wa darul bay. Di aajowoo ndox, di aajowoo courant, di aajowoo tamit koo xam ne moo ko yor tëj ko tijji, di aajowoo koo xam ne day nodd, te yëpp dafay féete ci jàkka ji. Ñu bàyyi xel tamit ne loolu itam ci liggéeyu jàkka ji la bokk. Ñu taxaw yooyu ba nga xam ne loolu du am benn sooxe, du am benn gàllankoor. Te loolu mooy ñu soññ ñi nga xam ne Yàlla may na leen rek ci alal, may na leen man-man, ñu xam ne jàkka ji yëmul rek ci tabax ba mu àgg, waaye bu àggee tamit nag lay fexe ba jàkka ji mën a wéy tamit, loolu dara ëpp ko solo, dara ëpp ko solo ci liggéey bi. Kon ñu gën a farluwaat ci wàll boobu, fexe ba lépp lu jàkka ji laaj ci yeesal, laaj ko ci aw doxin, ñu fexe ba loolu ñu taxaw ko ni mu waree. Kon yaakaar naa mënees na.
وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب